Internet Actubuzz, ñu amati mbégte, kontaan bu baax a baax Babacar, mais ñu am mbégte di dalal ki nga xamante ne mooy Mame Niang. Ñu fas yéene koo waxtaan ak moom ci li nga xamante ne mooy li fi xew ci diggante Sa Thiès ak Reug Reug. Coow li bari na ci combat bi di bopp ak léegi. Mame Niang, ñu ngi leen nuyu.
Abdou, maa ngi lay fay, di la jox sa wàccuwaay, profité ci occasion bi di nuyu waa Tëngéej, rawatina waa Dangu Nord, et jël nuyoo bi teg ko ci loxo imam ratib bi, gën ko xam ci Ibrahima Ndiaye. Di nuyu CNG bi nga xamante ne fi lañ nekk ak kullu nitu làmb.
Dëgg la, ci loolu laay ñëw ak yow, ñu waxtaan waxtaan bi nga xamante ne waxtaan am solo la ci côté làmb. Mame Niang, gis nañ jamono ji làmb am na avancement bu am doole sax.
Waaw, làmb am na avancement bu am doole parce que c'est tout à fait normal. Làmb moom tànki kanam lay am quoi, parce que sport la boo xamante ne ñun ñoo ko moomal suñu bopp. Te aussi, comme li ñuy wax rek, puso bi warul mujj suñu loxo ba pare di réer. Te aussi mag ñi aussi tamit, li ñu xamante ne def nañ ko si làmb du ay caaxaan. Làmb moom, gëm naa ne képp ku jóg pour nasaxal ka di nga sonn de, waaw.
Dëgg la. Ñu ñëw ci bis bu xamante ne tey bari na coow ci làmb lool. Ah, ñu gis diggante Sa Thiès ak Reug Reug, coow li depuis combat bi mu taxee ba léegi, ba tey ji ñu nekk ñu ngi ci coow combat bi. Jël am na, jël amul, ci lu bare bare bari, mais ñu bari jël toor bi bu ko jox arbitre bi. Arbitre bi, yan façon taxaw la waroon taxaw ci combat boobu pour sauver bis bi?
Waaw, tout d'abord dañuy féliciter d'abord le promoteur Gaston Production ak doomam Makan ak commission d'organisation bu mu àndaloon yëpp, parce que gis nañ ne vraiment làmb ji jël nañ seen matuwaay yëpp, li ci war a am yëpp, lu war a jëm si làmb def nañ ko. Di profiter ci occasion bi aussi di féliciter ñaari mbër yi, muy Sa Thiès, muy Reug Reug, ndax ku si nekk def nga li nga war a def. Bi ñu ñëwee sumeeku, gis nga état si ñoom, andi nañ fulla, andi nañ fayda, te gis nañ ne aussi tamit ku si nekk mobiliser nga, te loolu vraiment yombul si làmb, waaw. Arbitre bi aussi, comme ni nga ko waxee rek, l'arbitre c'est le maître du terrain. Ak lu mënti am, arbitre moom bu sifflé làmb day tàmbali, bu sifflé làmb day jeex, te lépp lu mu ne looloo am ba jusqu'à preuve du contraire, loolu moo am. Te aussi bu ñu fàtte ne arbitre yi ay nit kese lañ, te ki doon arbitre tamit c'est un grand arbitre boo xamante ne vraiment wane na ay preuve am. Te arbitre aussi nit kese la, te nit dafay juum. Te beneen bi aussi, ni action bi amee, boo xoolee man li ma jot a seetaan, position arbitre bi mooy ko mu gis quatre appuis, ndax na mu taxawee woon pour mu gis quatre appuis dina jafe trop. Te bés yu mag yi donc, bu fekkee da nga koy arbitrer, li la sa bët may, siffler loolu nga avancé. Parce que ñu bëri ñuy doon wax ne mënoon na arrêter combat bi, consulter ñaari yeneen arbitres yi. Dëgg la, peut-être que mënoon na ne, mais aussi tamit bon, le temps que ngay arrêter combat bi di consulter ñaari arbitres yi, benn mbër mën na saaxi dem ñibbi, te boobaa aussi tamit lamb ji day yàqu. Li nga xamante ne loolu la sa bët may, mais siffler loolu la ñu continuer bëree, te loolu la def, waaw.
Mais ci biir bëre bi nga xamante ne am na ci làmb yi, mais que ñu gis que ñi nga xamante ne mooy waa Kër Sa Thiès ñoo déposé li nga xamante ne mooy recours démb ci lundi bi, mais ñu bari génn verdict bi génn ci guddi gi, jox nañ Sa Thiès victoire. Est-ce que loolu c'est possible, mën na nekk wala?
Waaw, xam nga làmb moom booy dem dañ lay wax ne mën nga ñëw daan, arbitre ne yaa daanu. Mën nga ñëw daanu, arbitre ne yaa daan. Mais ak lu ci mënti am, bu fekkente ne dafa am jiixi jaaxa, yoon dafa am lu mu may ñaari mbër yi. Yoon dana la 48 heures après, maanaam soo bëree ba mu def 2 jours, mën nga dem au niveau du CNG nga wax li nga xamante ne loolu nga yaakaar ne moo am ci combat bi. Donc bi loolu amee tamit, muy Sa Thiès bi nga xamante ne jàpp na ne Reug Reug def na quatre appuis, def na li ko yoon may, mu bind recours am, dugal ko au niveau du CNG. Maintenant nag démb coow li bëri na, est-ce que verdict bi génn na wala verdict bi génnagul? Mais je pense que communiqué am na ci président CNG bi, ndax gis naa ko, xaw ma ndax c'est fondé oui ou non, mais recours bala ñu koy vider, foog commission règlement et de discipline bi ñu ñëw toog vider ko. Te su ma juumul commission boobu toogul waxtaan. Donc ba fii ñu toll nii mënaguñu wax ne tey Sa Thiès jox nañ ko ndam ci kaw Reug Reug ci loo xamante ne dafa jaar au niveau du CNG. Parce que bu fekkee CNG atte na ba pare, le directeur administratif bi nga xamante ne moom mooy ñàmbe dina la ko notifier, yow manager bi nga xamante ne yow yaa déposé woon recours bi, mu envoyé la ko sous forme de PV, wax ne la sa lettre bi nga dugaloon bés nangam, di wax ne jàpp nga ne yow lii ak lii moo am. Commission bi toog nañ bés nangam, ñi toog diw la ak diw ak diw, waxtaanee nañ ko. Gannaaw li nga xamante ne yow dugal nga ko muy say vidéo, ñoom it vidéo yi nga xamante ne am nañ ko, xool nañu ko, waaye lii la ñu gis, moo xam ndam la wala moo xam du ndam, ñu bind ko, xaatim ko, jox la ko, pare signé. Loolu ñu la jox nag, bu fekkee doy la, yoon may na la nga dugalaat beneen recours, maanaam nga defaat appel. Waaw, defaat appel pour wane ne ñoom li ñu àtte doy la. Bu boobaa nag ña ko àtte woon du ñu ko àttewaat, ndax dinañ si dolli ñeneen. Bu boobaa bureau CNG bi mooy ñëw toog ñu gën ko àttewaat jox la. Waaw, mais ba fi mu toll nii amagul benn PV bu génn bu wane ne commission règlement de discipline toog nañu waxtaan, Atte li nga xamante ne mooy Reug Reug ak Sa Thiès, jël ndam jox ko ki nga xamante ne mooy Sa Thiès sous forme de PV, loolu amagul.
Mais ci biir làmb ji, ban erreur nga gis ne Reug Reug bëri na ko wala Sa Thiès?
Waaw, man dama ne woon su ma andi woon Sa Thiès, peut-être que day def combat à distance, mi distance, maanaam bu arbitre sifflé mu jox Reug Reug cëram, bu Reug Reug déclenché mu wàcc ci suuf tel que jàpp bëre, ndax gis nañ rapidité ak souplesse bu mu entraîné jariñ na ko ci làmb ji. Mais Reug Reug aussi tamit, man jàpp naa ne nu mu bëree baaxul, ndax indi na masse boo xamante ne ump nañu, ump ñu ne doole la, ñun ñëpp xam nañ ne am na doole, mais masse bu mu indi xaw na diis diis koo xamante ne indil na ko ay jafe-jafe ci làmb ji. Waaye su doon may moom, ni guy gi di bëree laay bëree, maanaam bu arbitre sifflé rek damay tàllal samay loxo, Sa Thiès dox ci kawam, def écran ci kawam, mais du ma xeex nag, parce que Sa Thiès ngorom may ko mu arrière benn, arrière ñaar, arrière ñett, di ko arrière Reug Reug. Su arrière benn baaxul, arrière ñaar baaxul, même su baaxul du arrière ñett, day taxaw dëggal boppam. Te bu boobaa bu ko Reug Reug tubbee si suuf rek mën na am ni mu bëgg, mooy dernière action bi lay am foofu noonu. Donc erreur boobu laa jàpp ne Reug Reug def na ko. Beneen bi aussi tamit, il était trop agité, maanaam excès de confiance bi nga xamante ne doon na ko dégager, amoon na benn manque de concentration boo xamante ne gis nañ ko ci moom. Parce que aussi tey ak lu mënti am, bu fekkee da nga am combat bu doy noonu, foog nga serein, foog nga calme, foog nga xam lan mooy sa objectif. Beneen bi aussi tamit, dafa waroon multiplier Balla Gaye par zéro, ndax gis nañ présence su Balla Gaye ci biir géew bi. Sur le plan psychologique am na loo xamante ne joué na ko ci combat bi, ndax déstabiliser na Reug Reug en personne, moom mi nga xamante ne mooy acteur principal bi, mais déstabiliser na sax ki nga xamante ne mooy entraîneur am. Te xam nga ne làmb wala teen la, buñ fa àggee ñaari mbër ya fay des, ki gën a jege entraîneur bi la. Donc ñaar ñi gën a jege ndam li, bu fekkente ne yow réussir nga ba déstabiliser leen, pour nga am dara day jafe. Te gis nañ ne loolu Sa Thiès da ko gis, ndax instant bi Balla duggee déstabiliser ki nga xamante ne mooy Reug Reug, source de motivation la si Sa Thiès, parce que dafa daw feelu ko, maanaam wane ne moom pare na. Te instant boobu Sa Thiès di am confiance, xam ne carrément combat bi mën na si am dara, boobu Reug Reug muy énervé wu. Waaw.
Après ay coow am na seen biir ci biir géew, loolu combat bi mënoon na faa yàqu.
Waaw, combat bi mënoon na faa yàqu, mais aussi tamit ñi di ànd ak mbër yi nañ xam ne làmb bu yàqoo mbër yi la yàqul. Donc li nga xamante ne mooy règlement CNG tekkoon nañ di respecter loolu, parce que c'est le minimum. Parce que tey, comme ni ko Makan waxee rek, bu ñuy jëli seen avance wala jëli seen xaalis, xam nañ ñuy def ba jëli ko te coow di jib. Voilà, bu ñuy jëli seen reliquat, xam nañ ñuy def ba jëli ko. Donc bu ñu àggee ci combat, nañuy jëm a def loo xamante ne day muccal ñëpp. Et puis bu ñu ñëw aussi tamit, ñu gën a sensibiliser supporters yi, parce que li ñuy yàq ci stade bi, suñu bopp lañ ko yàqal. Nañu moytu loolu, te tey kuñ ci jàpp da ngay am problème. Donc loolu daal vraiment li amoon ci géew gi, rafetlu ñu ko benn yoon. Dëgg la, làmb avant coow, pendant coow, après coow, mais coow li yëpp nañ ko encadré, parce que coow làmb warul nekk coow boo xamante ne day fay làmb. Gis nañ li am ci signature bi, bëri nañu mu yàqal. Tey Fallou Ndiaye war a ñëw le 18, waroon mën a def face à face, jaay combat am, jaay journée am, jusqu'à présent mënul am. Président war na mën a ñëw le 12, tey waroon mën a def ay face à face, jaay combat am, mais mënta am. Lan moo tax la amoon ci Sa Thiès Reug Reug? Donc da ngay gis ne la muy yàq moo ëpp foofu la muy defar. Gaa sax amul loo xamante ne da koy defar, ndax coow moom du yem ci boppu borom. Waaw, deretu mbagg du mooy deretu bopp, du mooy mbaggu borom. Waaw, muy noonu daal.
Jërëjëf Pape Diop.
Ok, kontaan naa, ñoo fa jaajëfatee.